Guy Marius Sagna moom dañ koy saluer. À l'époque déggoon nañ mu ne salaire am da koy may, je pense c'était des femmes, ay kii groupement la woon ñoom. Non, loolu la waxoon. Ah non, loolu la waxoon à l'époque. Non, loolu la waxoon, loolu la waxoon.
Gën nga liggéey.
Loolu la waxoon, loolu la waxoon à l'époque. Mais en fait, je veux juste dire que ni ñoñam yi nga xamante ne gis nañ leen fi, du ñooñu tey ñooy jël seen salaire di ko may.
Du ko laal. Ma ne ko léegi nag caisse bi nag.
Caisse noire bi.
Ñu génnee caisse Ñu génnee caisse bi def ko ci biti.
tappale rek.
Non, fonds secret la léegi, nekkatul caisse noire. Non, ngente waat nañ ko léegi, fonds secret la. Alors Moustapha, sa gis-gis ci kaw Azoura Fall ak Kairé. Azoura, gis nga nee nañ ne dafa dof bu wutal ko kayitu dof, waaye ba léegi amul benn hôpital psychiatrique boo xamante ni yóbbu nañ ko fa, du Fann, du Dalal Xel, dégguma fenn foo xamante ni wala am na benn suivi psychiatrique boo xamante ne peut-être xëy na moom bénéficier na ko te ñun xamuñu ko. En tout cas, c'est pas à notre connaissance, ñun journaliste. Mais tey lay jàkkaarloo ko attekat yi, moom ak doomu ndayam Kairé. Azoura amoon na liberté provisoire. Est-ce que mën nañoo xaar ci procès bi ñu bàyyi ko mu dem ñibbi, comme que nee nañ dafa dof? Déjà c'est paradoxe am na foofu, parce que nit boo xamante ne yow tu n'es pas doté de tes facultés mentales, yaakaar naa ne sax bàyyi la ngay jàkkaarloog juge, déjà quel est l'intérêt? Kairé, est-ce que mën nañ xaar benn procès bu équitable par rapport ak kaddu yu ñaaw yi nga xamante ne yëkkati woon na ko ba procureur daal di autosaisiru, daal di koy woo? Est-ce que tey mën nañu xaar ci dossier yooyu noonu tey yoon daal di def li nga xamante ni loolu la war a def, maanaam tëj leen ci kaso bi?
Waaw Rougui, comme li nga wax rek, xam nga man moom en tant que jullit ak en tant que sénégalais, képp kuy taxaw di jàkkaarloo yoon rek, moo xam da nga juumoon, moo xam da nga defoon safaan, en tant que jullit ak sénégalais, li nga war a ñaan nit kooku mooy bu taxawee, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal nañ ko bàyyi en tant que jullit. Mais comme li nga wax rek, balaa maa ñëw foofu, damay kii tuuti si maanaam si Abdou Nguer bi.
Abdou Nguer, oui.
Comprendre nga, parce que toujours dama bëgg nit ñi tamit di bàyyiwaat seen xel quoi. Que ni Abdou Nguer depuis 2019, 2020 ba 2021, moom il est là constant si li nga xamante moom mooy combat am, combat bi nga xam ne moom moo taxoon adduna yëpp xam ko. Muy combat Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Parce que su ma nee Ousmane, dama naan Ousmane Sonko, parce que boobu doonagul dara. Mais su ma ñëwee tey actuellement nii, dama naan notre premier ministre. Comprendre nga, mu wax wax boo xamante ni ñun ñëpp déggoon nañ ko, mu ni je vais effacer ñi nga xamante ne nii dañoo nekk si plateau yi di wax na ay nit dañ leen jàpp ne ay nit dañ leen yabal, ay nit jàpp ne ay nit dañ leen fay. Bi loolu amee, mu tombeek xam nga teguñ ci 2 fan, xam nga, wala benn fan, ñu gis ni Abdou Nguer, xam nga, li ko dal dal ko. Comprendre nga, kon tey jii nii moom premier ministre tey jii moom ala kuli alin moom du si set. Xam nga, parce que tamit lu ñu naan tombé waral ay gaaf, xam nga, moo ko wax, xam nga, moo ko def wala def ko, en tout cas moo wax. Léegi nag Abdou Nguer, man toujours dama naan dafa daw fas. Parce que Abdou Nguer ku ñu yàgg ñoom boog waa Pastef ku ñu yàgg rëbb la, xam nga, yàgg ko tëkku, xam nga, parce que xam nga moom def na lu ne ba ci plateau yi, xam nga, agressé nañ ko, xam nga, di ko def ay menaces, lu ne def na ay plainte ba sonn. Xam nga, moo tax ma ne jàmbaar la, wër na Yàlla. Mais gis nga tamit benn instant nii man, xam nga, damay gis xool manque de solidarité bi tamit toujours dama koy wax. Parce que mooy li ma tey jii boo xoolee même actuellement nii, boo xoolee à part Public SN ak Sen TV, c'est très rare nga gis ñoo xamante ni dañ koy défendre carrément, xam nga, ci seen ay argument ak ci lépp. Comprendre nga, à part wax si niñ siy wax di après dem. Mais pourquoi pas, xam nga, tey jii nii chroniqueur yi def benn genre collectif. Damay même Badara Gadiaga dama koy ŋàññi, dama ko fan, dama koy déglu, dama koy ŋàññi Badara Gadiaga, ay Ameth Ndoye, ay Modou Fall. Affaire yi warul yem ci wax kese. Pourquoi pas ñu concerté woote même bu doon conférence pour continuer teg pression ki nga xam ñi nga xamante ni nii, xam nga ñoom ñooy juge yi affaire yooyu. Mais parce que affaire loolu la, xam nga, tey jii même boo ci jéemee junju kenn, da ngay gis ne dañuy daw. Loolu mooy li ma gars yi dañuy bëgg tamit yam ci plateau yi ak ci wax ji kese yi nga, loolu doyul. Parce que gis nga Pastef lépp lu ñu am teg pression ak gëdd moom moo leen ko may. Xam nga, nañu wante dëgg quoi. Léegi tey pourquoi pas ponkal yi, xam nga, ñoom seen biir, bu fekkente ne yéen mën ngeen si dox, ngeen dox si, ngeen wax, mais pourquoi pas gars yi woote comme la def conférence de presse boobu uniquement pour Abdou. Xoola waa ñëpp dem ba waa diaspora, xam nga, defal loolu Abdou Nguer. Mais pourquoi pas Sénégal boobu ba léegi ci wax ñu ko, xam nga, parce que affaire muy lu xam lu ëpp tuuru. Parce que tey jii nii mënuñoo jàpp nit ki comme yow li nga xam ne moom moo tax ñu jàpp ko, woo ko ci loolu, loolu atteeguñ ko si, leeraguñ ci, waxaguñ ci, nga bëgg ñu continuer ñu ne ñu ngi koy woo, xam nga, ay retour de parquet muy dem yu dul ñëw, xam nga. Mais tamit képp ku la yóbbu, xam nga, dalay si ay, mais effectivement ci ay karo lañ lay fanaan loo. Loolu mooy yoon li nga xam ne moom xam, parce que tam loolu tamit loolu moom yoon la, lu am la, comprendre nga. Mais politiquement, parce que tey jii boo xoolee procureur kooku c'est un outil de l'État, comprendre nga. Mais ñi nga xam ne ñoom ñooy juge yi, Abdou Nguer li mu bëgg mooy taxaw jàkkaarloo ak juge yi. Loolu nag moom mënul nekk si biir di nga xeexal boppam. Moom fi mu mën a yem mooy ci ay grève de la faim ak yeneen ak yeneen. Mais ñeneen ñi nga xamante ni mooy mu ñu mel ni man sama genre gi, man loolu ku ma ci woo ma wuyu, ku ma ci woo ci conférence de presse pour waxal ki nga xam ne mooy Abdou Nguer, waxal ko pour mu am procès, dafa war a taxaw jàkkaarloo juge, ñu lett ko wala ñu firi ko.
Comprendre nga? Ku mel ni grand Badara Gadiaga, dañ ko ciy woo. Ki nga xam ne moom mooy Abdou Ndoye, mooy Ameth Ndoye di xaritam, dañ ko ciy woo. Comprendre nga? Ay ñoom Modou Fall, ay Abou Diallo, bu ñu toog kase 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 si plateau yi kase di wax kase, wax kase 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 kase, fajul dara. Tey jii ñi am na ñoo xam tey ñu ngi war a marcher pour affaire góor jigéen, loolu d'accord, c'est bien beau, mais lii da ko jiitu. Ay Assane Diouf, ñooñu ay champion lañ. Gars yi bëgg leen fàtte fële.
Assane Diouf Ndeysaan, dañ koy sax fàtte.
Comprendre Te pourtant Abdou Nguer gënul mérité liñ koy waxal lépp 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 ak pression bi gënu ko mérité ab.
Dossier mi ngi en instruction. Déedéet, mais li ñu wax bokkul de, parce que Abdou Nguer, les cas sont différents, les cas sont différents.
Non, d'accord.
Les cas sont différents de.
Ma ko, mais li mu def.
Li mu wax bokkul ak li nga xamante ni.
Waaw, man
Instruction bi nag, instruction bi nag, voilà, peut-être
mënoon nañ ko yóbbu flagrant délit comme ni ñu yóbboo Kairé, parce que nag Assane Diouf waxu fi lu Azoura waxul. Azoura wax moo gën a grave foofu, li Kairé wax moo gën a grave.
Ce sont, maanaam dama la bëgg a xam ne ce sont tous des combattants. Assane Diouf, ñëpp xam nañ ni gouvernement bi, Ousmane Sonko sax laay wax, da koo eenal. Eenal mooy chaque jour day dajji foo xamante ni xam nga dañoo am benn point bu sensible. Man moo tax boo gisee man point boobu du ma fa soo dugg, mooy point affaire de Sweet Beauté. Man comment ma xam ne du ma fa dugg? Parce que mooy li ma, parce que man su ma fa duggee damay déborder te man su ma
Mais moo ko doon xorom la woon nag, le PM moo ko doon xorom loo de.
Waaw, D'accord, fa la daan
naan ko Assane dollil xorom bi doyul.
Comprendre nga? Mooy léegi nag mooy li ma la gis nga, ki nekk si biir, ki nekk si biti rek moo ko mën a taxaw. Taxaw bi mu ko mën a taxaw mooy di xool loo xamante ni nii yow instant bi yaa ngi gën a am temps xalaat. Ñoom ñu ngi xalaat loo xam ne ñoom bu ñu génnee, ñoom dañuy continuer di làbbali li ñu war a làbbali, mais ñi si biir ñoom ñoo war a toog ñu waxtaan.
Tout à fait.
Ñoom def conférence de presse wax si ñoom.
Tout à fait.
Comme léegi bu dee kaw Azoura bi ak Kairé, am na loo xam ne juge la. Bu ñu taxawee, juge yi ñooy xool li nga xam ne moom mooy yoon, ñu def ko. Comprendre nga? Foofu noonu mooy li may wax rek, man du ma ñaanal benn doomu aadama mu taxaw jàkkaarloo juge ñu koy comme waa ji nga. Mooy li may wax rek, waa Pastef loolu ñoom amaanañu seen tolluwaay la di ñaanal nit yàlla nañ ko tëj. Loolu moom buñ demee ba nit toll fa degré ba ko yow dépassé nga degré nit, yow yaa ngi si beneen dimension boo xamante ne nii ñooñu dañuy ñaan Yàlla. Saa bu ñu jullee damay ñaan Yàlla, man waa Pastef ñenn ñi bokk mu raxas seen xol, parce que ñenn ñi ma dañ may gis naa ma non, ñun yooyu nekkuñu, man ñu bokkuñu nag. Am ñoo xam ne dañ lay xamal carrément kan ñun yooyu ànduñu si. Mooy li may wax, nit ñi ñu ngi commencé yeewu ndànk-ndànk, comme 54% yi lu mu dee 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 instant bii nii am na benn 35%. Man bi ma mujjee def sondage, gis naa 35% yoo xamante ne nii ñoom instant ñoom ñu ngi yeewu.
Non, mais élection législative yi wane na ko, parce que déjà législative yi 300 000 voix la ñu rawee opposition bi. Je pense bien, c'est ça, Cheikh Bara? 300 000, maa ngi lay tuddee Cheikh Bara, Bara Djibi. Yow bokk ak garabu bokk ak borom ndombo anti prison yi de, déedéet, mukk ca mukk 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 mukk. Alors.
Mais bu fekkente ne yoon dafa def liggéeyam rek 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 rek, lu mu dee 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 dee, ah, def nañ loo xamante ni wax dëgg fa neex Yàlla. Bu fekkente ne ñoom waa Pastef ñoom lay delloo bal boobu noonu, bal boobu ñoom laa koy passaat. Bu fekkente ñoom dañuy ñoom comme li ñuy wax ni maanaam nit Xam nga, nit dañ leen si war a jàpp.
Rapidement, waaw.
Kon ñoom xam nañ ne carrément, man waxuma la Kairé de, parce que Kairé mënuñu ko tëj bàyyi Azoura, loolu mënul nekk.
Mais dinañ ko tëj bàyyi Azoura, parce que Azoura indi nañ ay kayitu dof ne dafa dof. Dof kan moo koy tëj ci kaso? Mais il n'est pas doté, il n'est pas doté de raison. Azoura, ñoom ñoo ko wax, ñun waxuñu ko. Azoura, ñoom ñoo ne dafa dof, dem indi ay kayitu dofa versé ko ci dossier bi ba tax ñu may ko liberté provisoire.
Mais le procureur, il paraît que le procureur dafa ni, il paraît, ah, le procureur dafa ni le dossier médical de Azoura Fall n'est pas sérieux.
Non, Ansoumana Dione sax wax na ko.
Dofu.
Waaw, mais grand, xoolal.
Ansoumana Dione sax wax na ko. Ansoumana Dione mi nga xamante ne moom moo jiite kuréel googu sax wax na ko.
Yow kii dañ ko sotti.
Man ñu jàpp ko.
yow kii dañ ko sotti Ba mu dem clinique.
Non, Kairé bu ñu ko bàyyee nañ bàyyi Abdou Nguer.
Rey baatam.
Non, man Kairé gëmuma ñu jàpp ko.
Kairé bu ñu ko bàyyee nañ bàyyi Abdou Nguer, bàyyi
Xam nga Azoura, le cas de Azoura dafa war a interpeller Sénégalais, nga baal ma, parce que lu tax gis nga lu tax premier ministre dem déplacé wu seeti Azoura, te parce que nañu waxante dëgg, Azoura bu ñu ko tëjee kaso, bu génnee tey nguur gi day wàcc. C'est ça la vérité, parce que lu mu leen xamal tey bu ko waxee àdduna tukki. Mais looloo tax gis nañ premier ministre dem seeti ko, gis nañ ñu def la tout ba bàyyi ko, di ñu naan ay dof la. Te tey am na ay dof yi nekk biir 100 mètres. Boo demee ñi nekk kaso nga laaj leen, ñi mës a dugg kaso, ñoom seeni kii, am na ay dof ñoo xam ne wéruñu, xam nañ ne ñii wéruñu, ñu tëj leen, mais ñooñu gënuñu Azoura.
Ko seulement rek.
Non, Azoura doful jëlee jàpp ko. Mooy li may wax rek, dafa am yoo xam ne moom dafa am yoo xam ne bu ñëwee rek Dafa am yoo xam ne bu ñëwee da nga koy lem rek sànni ko ci pôle politique bi.
Rapidement, am di.
Comprendre nga? Yooyu gars yi ko, parce que gis nañ fi lu nekk. Comme sànq rek gis ngeen ko fii, mooy comme clinique bi, te loolu kooku yaakaar naa médecin la, xam nga.
Docteur qualifié moom moo doon def yooyu noonu, comprendre? Kon yooyu garaaw mooy li ma la wax, yooyu affaire politique la, comprendre nag? Léegi dañuy ñëw si fi nga xamante ne nii mooy comme li ma la wax, mooy fee yi. Fee yi mooy Azoura Fall.
Rapidement am.
Mënuñoo jàpp Kairé te jàppuñu ko. Ça veut dire que ñoom ñaar ñëpp la ñuy boole tëj. Ça veut dire ñoom ñaar ñëpp kon la ñuy boole bàyyi. Loolu noonu moom moo xam, moom mooy li nga xam moom moo mën a nekk. Kantaan nag ay Azoura noonu daa am lu mu xam, même loolu noonu affaire de politique la. Mooy li ma wax, Azoura xamul lu xamu fi lu nit ñi xamul. Comprendre? Non, si xam nga moo tax.
Am di rapidement waaye damay jox Abdou Aziz.
Tey jii nii Tey jii nii, non, xoola, premier ministre, non, dama la bëgg a wax ne premier ministre Ousmane Sonko moom li mu gën a ragal si addunaam mooy liveurs yi ak tiktokers yi ak seen influenceurs yi. Ñooñu la gën a ragal sax Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Lan moo ko tax mu dem foofu pour yow? Gars yi doon taxaw foofu, am na ñoo xam dañoo taxaw carrément naa Ousmane, yaa ngi gis maire bi, Ousmane Sonko daf ñoo war, Azoura mérité wul ko sax. Ñoom moom yooyu la ragal. Léegi yooyu même opposition bi nag, yooyu la ñu utiliser. Mooy li ma wax, am nañu ay waxkat de, ku mel ni Modou Fall. Modou Fall nag fu mu taxaw conférence rek, xoolal kooku rek, xoolal.
Merci. Alors Abdou Aziz, ah, nga baal ma rek, en 2-3 minutes maximum, sa gis-gis si Azoura Kairé bi nga xamante ni tey war nañu jàkkaarloog ëttu àttekat yi ngir ñu statuer wu par rapport à leur sort. Yow laa ko sañ a def en 3 minutes rek maximum.
Waaw, mais man dossier bi moom, chaque jour ñu wax si, ah, li ma siy wax bëriwul. Chaque jour li ma siy wax du sax mat.